Touba muy liggéey yu bees yoo xam ni sama gouvernement moo koy tàmbali. Am na yu fi newoon, ñun dañ koy mottali, ndax état dafa am wax continuité. Ci biir loolu bokk na ci programme bu am solo, muy programme aéroport bu Touba. Beneen programme bu am solo boo xam ni ci màggaayu dëkk bi la jëm mooy ñu fas yéene def autoroute bi jógee Diamniadio. Xam nga autoroute Ndakaaru bi Diamniadio la yem, dem ci aéroport bi. Léegi nag Diamniadio ba Kees, Kees Njaareem, Njaareem Touba nekk na programme bu ma sumb. Loolu yëpp nag ak programme de modernisation de la ville de Touba ak programme statut spécial bi nga xam ne buñ ci waxtaan ak yow, programme statut spécial bi nga xam ne statut spécial bi nga xam ne buñ ci waxtaan ak yow ba jot ci leeral yi war ñu taxawal ko, nekk na Touba muy liggéey yu bees yoo xam ni sama gouvernement moo koy tàmbali. Am na yu fi newoon, ñun dañ koy mottali, ndax état dafa am wax continuité. Ci biir loolu bokk na ci programme bu am solo, muy programme aéroport bu Touba. Beneen programme bu am solo boo xam ni ci màggaayu dëkk bi la jëm mooy ñu fas yéene def autoroute bi jógee Diamniadio. Xam nga autoroute Ndakaaru bi Diamniadio la yem, dem ci aéroport bi. Léegi nag Diamniadio ba Kees, Kees Njaareem, Njaareem Touba nekk na programme bu ma sumb. Loolu yëpp nag ak programme de modernisation de la ville de Touba ak programme statut spécial bi nga xam ne buñ ci waxtaan ak yow ba jot ci leeral yi war ñu taxawal ko, nekk na motukaay yu bees yu ñu jël.
ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.